Dal leen jàmm ci Touba Mbella TV ak Touba Mbella TV. Abonné wul nga daal di bës tous cloche notification bi rek, lépp yemb.
Mbokki téléspectateur yu Touba Mbella TV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaaraat bu baax a baax, di amaat mbégteeg bànneex ñëwaat ak yéen ci beneen émission. Nee naa la les 15 minutes de Korita nii rek lay demee saa su ne ci Touba Mbella TV. Xanaa laata loolu ma nuyu bu baax bépp internet bi nga xam te ne yaa ngi suivre chaîne bi. Maa ngi leen nuyu, di leen ziyaar bu baax a baax, di nuyu bépp kilifa diine ak kilifa aada bu nga xam te ne si yaa ngi yeewoo fii ci Sénégal. Waaye maa ngi nuyu les Sénégalais de la diaspora bu baax a baax, man ñooñu samay xarit nañ. Waaye ñi tëdd ci lalu hôpital yi feebar, maa ngi leen di ñaanal tan bu baax a baax. Ñu caabi féete ginnaaw, maa ngi leen di ñaanal yal na leen Yàlla jàppale ba ñu delluwaat seen njaboot, te lu leen fa dugal bañ leen fa dugalaa, lu leen fa dugal bañ leen fa delloowaat, c'est très important. Di naan Sénégal wëndë këpp, asalaamaaleykum. Waaye nee naa la Korita mënul dem sans suñu sponsor leader ki nga xam te ne bu mu jàppee ba tey bàyyul, muy waa Kër Bamba Imo. Waa Kër Bamba Imo nag, nee naa leen ñu ngi nekkee fële ca diwaanu Maris. Yow mi nga xamante ne yaa bëgg habitation bu baax, yow mi nga xamante ne si yow yaa bëgg location, waaye yow mi nga xamante ne si yow yaa bëgg lépp rek li nga xamante ne si dafay jëm ci wàllum construction, du fenn, dawal gaaw dem ci Kër Bamba Imo, ndax ñu ngi def yu baax, macha Allah. Wàllum assurance aussi dañ ciy yëngu bu baax a baax. Kon waa Kër Bamba Imo, jaajëfal naa leen bu baax a baax. Di nuyu bu baax a baax suñu njiit aussi Malick, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, kenn du moom si ñun, macha Allah. Sama caméraman Omzo, comme d'habitude, jaajëfal naa la. Kon mbokk yi, mu ngi noonu. Waaye nee naa leen nag tey nag les 15 minutes de Korita dafa am invité. Balaa ma leen ñu wax thème bi nga xam te ne si moom la ñuy waxtaanee, ma bàyyi suñu invité mu nuyoo, bu ko defee ñu ñëw waxtaanee thème bi. Ma bàyyi la nga nuyoo ak waa Touba Mbella TV.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala barakaatuhu. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, julli si sang-sang yëpp Seydina Muhammad, sant suñu sang Sëñ Touba Xaadim Rasoul, sant suñuy waajur, sant waa Touba Mbella TV si invitation Sista Korita bu ma jagal tey. Ñu nar a toj fii rek, waxtaan si askan bi, waxtaan si xew-xew dëkk bi rek. Waaw, macha Allah, ba si kanam léegi, Sista Korita.
Merci beaucoup Mariama. Nee naa la Mariama Sané tey moom laa fi am comme invité, ndax man comme man damay militer ci cause jigéen ñi, ba tax na nag saa su ne damay am mbégte ak bànneex teg jigéen ci plateau bi, macha Allah. Jaajëfal naa la Mariama, merci d'être venue sur le plateau de Touba Mbella TV. Mbokk yi nag, comme ni ngeen ko xamee, nee naa la dëkk bi la ñu war a mën a waxtaanee bëri na lool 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 lool. Ba tax na nag tey li ñuy waxtaanee mooy violence conjugale. Violence conjugale nag, mbokk yi, bu ngeen ko déggee mooy maanaam jafe-jafe yi nga xam te ne si jigéen da koy dund ci seen, muy lan? Jigéen yi nga xam te ne dañ leen ñu bun xataal, waaye jigéen yi nga xam te ne dañ leen ñu dóor ak ñu ko sañ wax ci seeni néegu sëy. Tey nag loolu nañ fas yéenee waxtaanee, ndax nag damay faral di wax du jigéen kese sax mooy dund violence conjugale. Te violence conjugale am na violence verbale, violence physique, xeetu violence bu nekk rek am na ci kër yi. Moo tax tey nag ma ne pourquoi pas ñu waxtaanee kam. Mariama, ñu gis ni violence conjugale dafa bëri ci dëkk bi, mais tey pour yow ana lan moo waral tey violence conjugale yi? Ci ku jigéen ki la wala ci ku góor ki la?
Loo xamante ne lu am solo te looloo xew si dëkk bi, te loolu la ñuy dund, ñu sañ kaa wax. Violation conjugale dafa bëri, dafa bëri lool, te nag am ay différentes nag, ay différentes violence. Korita, violence verbale am na de, xam nga loolu ñu lay wax sa xol di dagg, nga xër kàjjak ci dem suuli la. Est-ce que xam nga violence psychologique dafa am? Di wax nit ki loo xamante ne à chaque fois da koy sonal, di ko def yenn rabaisser, di ko contrôler, di jàpp psychologique bi, loolu baaxul. Korita, am na boo xamante ne boobu baaxul, Yàlla ñu si Yàlla musal. Physique, dóor, loolu jigéen yaa koy dund de, góor yi tamit ñu ngi koy dund. Korita, violation sexuelle, jigéen ñi ñu ngi leen di def lu nekk su dul noonu, ba si góor yi sax ngeen di violer. Violation, ah, même des enfants dans les maisons. Donc y en a beaucoup. Lu ñu war a wax dafa bëri dëkk Korita, lu ñu war a soulever moo bëri.
Sëy, nga gis jigéen muy sëy ci biir kër, nekk fa ak borom këram, ñuy dund façon mettit bu nekk, muy ku góor ki di ko dóor subaak ngoon, guddeeg bëccëg, ba mu jëlee si ay gaañu gaañu. Man ana ñaata jigéen laa gis tey Ndeysaan, boo leen gisee seen kanam yi am ay gaañu gaañu yu metti. Am na ñu bëri boo leen waxee luñ lay wax, dañ lay naan dama daanu wala dama def benn accident bu ndaw, or que c'est pas ça. Mais ku góor ki moo koy dóor. Ndax tey mën naa ne tey ku yow ku góor ki mën nga dóor ku jigéen ki ba mu jaaree fa ñàkk bakkanam. Ana ñaata nit tey nañ ko fi gis tey ci loo xam te ne si on aurait pu prévenir ça? Parce que man damay naan jigéen ñi am na si ñoo xamante ne noppi bu ëpp baaxul, waaye am na si ñoo xamante ne tam buñ demee di boole ñu naan ko muñal, kuy sëy dafa war a muñ. Mais muñ ba kan? Muñ ba kañ? Je me dis, muñ boobu noonu nga koy muñal tey jii, am na ñu bëri jaaree nañ fa ñàkk seen bakkan. Moo tax am na loo xamante ne bu fekkee dafa commencé am ci sëy te bokk ci woon, muy lan ay dóor, da nga koy daal di wax ca teel. Mais am na ñu bëri dañuy nëbb boobu xeetu mettit bi nga xam te ne ñu ngi koy dund seen sëy ba mu indi leen ay jàllankoor. Mariama, ndax tey gis nañ fi jigéen, comme ni ma la ko waxee, muy nëbb yenn méttit yi. Pour yow, est-ce que maanaam yenn méttit yi nga xam te ne dañ koy teg jigéen ci néegu sëy war na ko mën a nëbb?
Da ngay muñ, muñ bi rek. Jigéen yu bari ñi ngi dund lu raw loolu sax, loo foogul de Korita. Mais nañuy ne muñ leen, moo tax ñuy muñ di ko wannaasu. Mais loolu xamuñu loolu dañuy def cancer, daf ñuy def diabète, mère yëpp diabète nañu. Daf ñuy jox lan tension bii monté. Ñëppaa ngi Yoof ñu suul.
Billaay.
Cardiaque, suñ mort subite. Wannaasu. Wannaasu boobu mooy sonal jigéen ñi. C'est très dur nag. Loo wax rek am nga li nga fàtte. Donc góor yi dañoo war a wax dëgg Yàlla, Korita, nañu jàppale jigéen ñi. Xale jigéen ñi bëgg dañuy sëy de. Xale jigéen ñi bëgg dañuy sëy de. Dañuy may, dañuy jàppale jigéen ñi ñi sëy sëy bi. Dañuy bàyyi nag violation yi ñuy def. Violation yi boo wax rek métti na, bu bépp boo wax métti na.
Jigéen dafa fragile, ah, jigéen dafa fragile, te jigéen kat moo lay jural ay njaboot. Mais jigéen bi nga xam te ne sii sax yow, mais yow ku góor ki da nga war a xalaat ni jigéen moo la sukk jur. Kon bu dee jigéen moo la sukk jur, am na yenn mettit yi boo ko mënatulee. Ndax Mariama, gisoo ni tey jii boo mënatulee dund ak, bu fekkee nëbbatoo sax sa jabar mën naa ne, wala bu fekkee mënatoo dund ak moom, ndax li gën mooy nga bàyyi ko, libéré ko, bàyyi ko mu dem, que di ko dóor yenn dóor yi wala di ko mettital si biir sëy bi?
Yi bari dañ leen fase, dañuy seen biir kër ndax njaboot bi moo leen fa dëj. Ndax sëyatuñu leen ndax seen jëkkër de, dañoo sëy ndax seen njaboot. Njaboot yi ñoo tax ñuy sëy. Kon nekku jëkkër.
Dëgg la.
Yaay dégg? Muñ da toog di xaar Yàlla. Loolu la ñuy wax, muñ leen seen sëy. Mère yi bañ na ko suñuy muruñ, loolu lañ lay wax, muur leen ngeen toog si sëy bi. Loolu rek lañ lay wax.
Mais ba kañ, Mariama? Est-ce que yenn muñ yi tamit taxul jigéen ñi bëri jaaree fa faatu, ñàkk seen bakkan ci loo xam te ne si on aurait pu éviter ça?
Dëgg la de.
Mais baatu muñ boobu noonu, ndax gisoo war nañ ko mën a teggi tey? Baatu muñ boobu dafa ëpp, parce que am na, chaque chose a une limite, comme on dit, limite dafa am. Mais gisoo ni baatu muñ boobu noonu sànq nañu bëri, baatu muñ boobu noonu tax na jigéen ñi bëri ñàkk seen bakkan? Ndax gisoo loolu yow?
Korita, c'est le monde à l'envers. Mu njëkk ba suñu maam ya, est-ce que amoon na woon? Loolu amatul, ndax ñoo dañoo amoon ay sëñ, ay sëñ yu baax ak ay soxna yu baax. Mais dëkk bi moo jaxasoo, jamono bi moo dem di changer, di changer ba léegi. Ba ngay gis ku sëy léegi léegi la divorcé na, parce que moom mënatul xaar ku koy kurfañ wala ku koy saaga ndey, ndax koo saaga mu saaga la. Moo di ku koy dóor, ku koy kurfañ. Léegi c'est le monde à l'envers, moo tax divorce yi bëri, Korita, divorce yi bëri, loolu la koy waral di violence. Ba pare nag góor yi dañoo day waar, Korita. Suñu bëggee, non, suñu bëggee takk ñaare dañ lay provoqué, mais day waar nag. Mais nag attention Korita, am na góor jigi góor yoo xamante ne ñoom tam dañuy dund violence de.
Violence verbale moo ci ëpp côté góor. Violence verbale bi bëri na, physique bi sax xaw na néew, parce que xam nga ne góor bu ne léegi nga jigéen di ko dóor am na gaa, mais bëriwul. Mais violence verbale bi dafa bëri côté boobu, parce que tey ngay yëkkati ay kàddu yu ñaaw jëmale ko sa borom kër, te bu fekkee nekk na góor boo xam te ne si góor bu dul wax la, wala góor boo xam te ne si ñemewul dóor jigéen, nga yëkkati yenn kàddu yi ñaaw yi jëmale ko ci ku góor ki, je pense que dafay daal di doy waar. Chaque jour nga xëy di ko gaaruwaale, chaque jour nga xëy di ko wax loo xam te ne si day metti xolam bi, nekk na loo xam te ne si tamit lu doy waar la, surtout côté góor yi. Xanaa xamoo loolu war a góor yi bëri, même bu fekkee duñ la dóor sax, mais dañ lay wàcc nga daal di dem sa yoon, parce que yenn violence verbale yi dafa metti. Xam nga wax ju ñaaw, wax ju ñaaw dafa doy waar. Te gis nga, xam nga comme niñ koy waxee, wax bal la, bu xasee ba génn rek ma day gaañe. Wax dafay gaañ. Mën naa ne wax bal la. Moo tax lu ñuy naan avant de parler, il faut remuer ta langue sept fois avant de parler.
Parce que tey kàddu boobu noonu ngay yëkkati, am na góor yoo xamante ne dañuy denc. Mën nga yëkkati benn kàddu tey, nga jël ko jëmale ko ci moom, mais kàddu boobu noonu fu ñu toll dañ la koy fàttali. Même boo leen demoon sax ba divorcé ba am 10 ans sax, fu ñu toll kàddu boobu dañ la koy fàttali. Mariama, nga yaakaar ni tey jii yenn jigéen ñi ñoom ñooy provoqué góor ñi ba li ci am am ci tamit? Parce que xam nga kàddu bu ñaaw tam nga yëkkati ko teg ko sa borom kër ba mu dóor la, est-ce que du jigéen ñi tamit ñoom tam parfois dañuy provoqué ku góor ki?
Jigéen dafa mun tooñ. Yenn saa dañuy provoqué. Xam nga, soo amee góor boo xamante ne dafa sedd, am sa yërmande, baax, di la toppatoo, da ngay ne sama dof bi. Su ko defee dootoo amati attention si moom. Soo ko naree toggal teggal añ, ngay dem tuur. Yaay dem génn, amoo ko tam toog si mbedd ba di wax rek. Ah, loolu baaxul. Te am na góor yoo xamante ne franchement parler ñoom amuñu problème, jigéen ñi ñoo leen koy poussé ñiy def. Moo tax genre yooyu suñu yeewoo rek yeewu nañu de. Kii nalaw lion moom si yeewoo day rougir. Loolu la nag. Donc moo tax dañu war a defaraat defin bi, waxin bi. Jigéen ñi gën a góorgóorlu, jigéen góor yi gën a góorgóorlu ci sëy yi, ndax Yàllaay boole doomu aadama ñiy sëy, te le mariage est sacré, Korita, le mariage est sacré. Donc ñu xool seen njaboot yi tamit, surtout les enfants, parce que violence yooyu les enfants lañ koy dund. Donc il y a la violence des enfants dans les maisons aussi, il y en a beaucoup, même économique.
Violence faite aux enfants boobu beneen thème la, incha Allah. Mais comme tey violence conjugale moo ñu fi indi, moo tax nag dañ ciy daal di àddoo. Ndax kat man ñii ñëw ci man naan ma: "Kourita, man sama jëkkër def na ma lii, sama jëkkër def ma na la." Ak góor encore buy ñëw naan ma sama jabar lii, sama jabar lii, dafa bëri. Moo tax nag ma ne pourquoi pas ñu soulever sujet bi, parce que nekk na loo xam te ne si dafa doy waar, ndax ñaar yi ànd wax pour le pire et pour le meilleur, waaye kat ñu joxe ay serment, ñu ne da ngeen war a sëy seen diiru dund, yenn actes yi di am ci sëy, yaakaar naa dafay daal di doy waar. Parce que tey xale yi nga xam te ne si ñoom ñoo nekk ci sëy bi, comme ko xale yi nga xam te ne si ñoom ngeen jur, njaboot bi, mais li nga xam te ne si njaboot bi tey jii mën nañ koo dund dafay metti. Mariama, conséquences yi, on peut dire que ni ci xale yi la gënee ëpp.
Partie de en plus des les différentes kii différentes violences conjugales, parce que nañuy gis même les choses se répètent, se répètent. Mais daal comme Kourita leen daal laa gis moo tax sëy di gën a yëngu. Dañ ko defoon, dañ ko defaat rek njëkk ba rek. Dañu jox cër góor yi, le respect, na respect yi dugg ba pare di communiquer ak sa jabar. La communication, c'est très important dans un couple. Il faut toujours se communiquer. Ku la gën a réussir ci mariage am mooy la communication est permanente, est permanente. Donc il faut couple yi di jël le temps de communiquer, te bàyyi portable yi, WhatsApp toj na ci dëkk bi. Il faut prendre le temps de communiquer avec ta femme ou bien avec ton mari. C'est ça le plus important dans la vie, di toog di waxtaan ak les enfants. La communication est importante.
Voilà, nee naa la violence conjugale, conséquences yi mu mën a engendrer dafa bëri, ndax tey njaboot bi mën na si jaaree disloqué bu, waaye itam xale yi dañuy génn dem di nettali: "Man sama yaay ak sama papa chaque jour dañuy xeex." Mu doon loo xam te ne si am na ñoo xamante ne xale yu bëri affecté na leen ba bu ñu demee di jàng sax duñu mën a concentré wu seen jàng, parce que saa su ne dañuy naan la moo tax sama papa ak sama yaay di xeex. Waaye tamit tey jii mën nañ ne dëkkandoo yi saa su ne ñuy àtte xeex, saa su ne ñuy àtte xeex, bu yàggee mu jur leneen. Moo tax di ci bàyyi xel, Mariama, dafa daal di baax. Mariama, tey pour yow ban solution nañu war a indi tey ci violence conjugale yi? Pour yow solution yi lan la?
Teg.
Éradiquer.
Waaw, pour ñu mun koo teg, waaw, éradiquer comme ça. Leen dong la, da ngay jox cër sa jëkkër, le respect, le respect doit être réciproque. Ba pare ñeen door communication. Couple moom communication rek la ak le respect. Kura sista Kura, loolu rek moo la siy génnee, le respect et la communication. Chaque jour ñaari deñante suñuy waxtaan, à chaque fois, chaque fois dañuy dem ba dara dootul nekk seen diggante. Mais ni fekkee ne à chaque fois day am distance, donc dañuy dem ba ñoom dootuñu xamante ku nekk kii ak kii, kii ak kii. Donc il faut la communication, le respect. Ba pare ñuy waxtaanoon nag kilifa yi, jege kilifa yi nag, nañ jege kilifa yi, waaye di waxtaan ak kilifa yi tam si imaam yi, di waxtaan ak ñoom. Jigéen ñi am leen toppatoo leen seen borom kër, c'est important.
Góor yi, jox leen cër seen jëkkër, ndax seen jëkkër sang la de, jëkkër sëriñ la, jëkkër sang la. Dañoo war a jox cër seen jëkkër yi. Suñu joxee cër seen jëkkër yi rek, respecté leen rek, y aura moins de violence, n'est-ce pas? Y aura moins de violence. Mais sa jëkkër su waxee A, nga ne ko ABC, ah non, loolu góor day wane boppam. Li daal laa gis comme communication, respect total.
Communication, respect total. Li nga wax am na solo ci violence conjugale. Nee naa la lu ñu war a mën a waxtaanee ci thème bi bëri na lool. Xam naa sax prochainement, incha Allah, je ferai une continuité par rapport à ce thème, ndax nekk na loo xam te ne si thème bu am solo la. Mariama, ma bàyyi la nga tàggoo mbokk internet yi nga xam te ne si ñoo la doon seetaan.
Merci ci invitation bi, kontaan naa lool. Di sant bu baax a baax waa Touba Mbella TV, ndax wax dëgg Yàlla, macha Allah, seen thème yi am na solo, seen liggéeyu, macha Allah, mucc na ayib. Yal na leen sëñ Touba dara taxaw leen ba fépp fu ñuy bëgg yegg, ñu yegg ba si barke Seydina Muhammad, barke Cheikhul Khadim. Di nuyu sa caméra bu ñaaw bi, Omar bu sëñ Saliou, di nuyu ñëpp. Maa ngi nuyu suñu waa kër, di nuyu sama mag, di ko ne heure ménage Fat Sané, di nuyu comme madame Sané, di ko ne joyeux anniversaire, ah, di nuyu ñëpp, di nuyu samay doom, di nuyu mbokk bi, di nuyu askan bi yëpp. Merci beaucoup.
Ne bëgg naa la bu baax a baax, kontaan naa ci yow. Merci d'être venu sur le plateau. Mbokk yi nag, nee naa la violence conjugale baaxul ci dara, ndax tey jii jëkkër ak jabar da ngeen war a sëy ci sutura, ndax tey mën naa ne yenn violence yi bu amee, dëkkandoo yi saa su ne ñu ñëw di leen àtte, seen sutura day daal di xaaweeku. Waaye man li may wax saa su nekk rek, boo leen génnee ci koñ ba di xeex, xuloo, ŋaayoo, boo leen génnee ci koñ ba, naka ngeen ñu xoolee waa koñ ba? Loolu tamit da ngeen ci war a bàyyi xel, ndax kat dëkkandoo nawle la. Ñu leen di dégg saa su ne nekkul loo xam te ne si lu baax la. Mbokk yi, nee naa la ay nit bu ñu mënulee ànd, ku nekk daal di dem, da ciy baax que ngay dóor nit ba gaañ ko wala mu jaaree fa ñàkk bakkanam, ndax bari na ñi nga xam te ne si dal na leen. Yal nañ ci Yàlla musal. Merci beaucoup à tout le monde. Tey lii lañ leen indiloon ci seen émission Les 15 minutes de Korita. Ce fut un plaisir de vous présenter cette émission. Xanaa di jaajëfalaat bu baax suñu sponsor Touba ba waa Bamba Imo nekkee fële diwaanu Maris. Nee naa la numéro bi mu ngi ci baax écran bi di file, bàyyi leen ci xel bu baax a baax. Omar sama caméraman, comme d'habitude, kontaan naa ci yow. Di bëggee ñëpp, di safoo ñëpp, di tiitaroo ñëpp. On se donne rendez-vous très prochainement sur Touba Mbella TV. D'ici là, portez-vous bien.
Dal leen jàmm ci Touba Mbella TV ak Touba Mbella TV. Abonné wul nga daal di bës tous cloche notification bi rek, lépp yemb.